Léegi ni la nit yabal na sëfooram léegi. Xaw ma ko. Mu ñëw léegi taxaw fii, mu jël jeesneer.
Wallaahi.
Ni ma diwa la ko jox. Addee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom patron sax te tey amaana ki koy yónni sax xaw ma ko.
Dëgg la.
Moom itam maa ngi koy ñaanal Yàlla fay ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu sama téer bi nga xamante ni moom itam kenn du moom, Omar Wali Alima.
Omar Wali.
Ziyaar Omar Wali non bi Moussa Al Maktoum ca yëmbal asak naa moom ma ko ñawal.
moo la def nii.
Alima di ñaanal Bugaan. Yàlla gën ko taxaw, Yàlla gën ko dëgëral.
Amiin waay.
Léeg-léeg di nga dégg benn waxtaanu nit, waxtaan bi nga jël ko àbb ko. Koo xam ni bu weer dee mu jox la loo yóbbu sa kër. Boole ko fexe ba nit ñi bàyyi la xel, sopp la, teg la fu kawe. Foo romb, foo waroon a taxaw doo taxaw. Boo demoon aéroport tey ñu gis la, oustaz ziyaar la.
Wallaay.
Wutal la privilège nga jàll.
Wallaay.
May dem Gore benn bis ànd ak njaboot gi. Mais bi ma ñëwee ba foofu ma gis ni ñëpp tey ji boobu da doon wis. Mais seefu bato beeg ñëpp wàcc dugal ma ñoom fi ñuy dawalee embarcadère, ni ma oustaz toogal fii yow ak sa njaboot. Ma xam ne loolu média bi la ko may mënoo fay kooku. Moo tax maa ngi koy ñaanal Bugaan, Yàlla sàmm ko.
Amiin waay.
Yàlla dëgëral ko. Moom kay benn cat képp moom ci télé bi mooy lu riir lu mënti doon lu homme de tenue di joxe rek fi lay jaar si. Maa ngi nuyu Omar Wali bu baax.
Fi la convocation yi dox.
Ndeysaan.
Yàlla baax na. Oustaz nag, xam nga sànq ci première partie bi nee naa leen Oustaz dafa demoon wuyu ji convocation. Oustaz, gendarme yi dañ ko convoqué woon. Keroog fii biñ fi toogee ba di leen tooñ, ñu ne suñu digganteeg ñoom jàmm rek la, te jàmm waral toog kaf yooyu ak reetaan yooyu. Oustaz, wuy ji nga alkaati yi, luñ la wax?
Booy wax nit lu ko ñorul.
Damay ñëw toog sa wet nii.
Booy wax waaye man kañ laa fi weex weex bu gaawee nii, tiit baaxul de.
Xaama ñëw toog sa wet.
Man ma jógee sama kër diw naa.
Diw nga.
Waaw. Alima, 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 gis nga ñii danoo am cër ci réew mi. Gendarme yi ay borom baax lan. Ay waliyu lan. Mais Alima, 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 boo bëggee teraanga àdduna ak alaaxira, fi xel xamante ak gendarme. Alima, gis nga tëni gendarme ni mu rafetee.
Oustaz.
Alima, garaad yi ci ne buñ ko solee ba taxaw.
Oustaz, la nga waxoon ak lii du benn de.
Mais yow gendarme yi buñ solee seen yére yi ba ñaari kii nu mu tudd?
Barango grade.
Barango grade yi, ñaari dagg yi ñu leen di daggal fii ci el bi.
Ñaari fant yi.
Ñaari fant yi.
Waaw.
Mu mel ni costume, ñu sel seen mbaxane yooyu. Alima, Alima, jëkkëru gendarme lu ko waay jënde jar na ko.
Jëkkër bu ci gën kon?
Jëkkër Alima gendarme waliyu la, du dóor.
Wali.
Waaw.
Waaw, man kay bul li ma wax.
Jëkkëru gendarme du dóor. Kàddoom du jug Alima. Lu mu gis muy jaay mu jëndal la.
Oustaz, wax ji changé na.
Du guddee àll.
Wax ji changé na de.
Alima, gendarme yi daal. Te xalal ay waay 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 waa ji ma yónnee convocation ba. Daal di may message ni ma waay waay message ma benn message ni ma il faut vient à 14 heures. Alima, samedi kenn du ko wuyu ji yoon.
Dëgg la.
Dañ lay téye dimanche, lundi ngay génn. Foo ne man leen maa nga nii jëm Touba. Waa ji ni ma yow nga am convocation 14 heures di dem Touba. Ma ne ko damaa yor service su sama sëriñ. Service bi moo jiitu convocation bi, bu convocation bi jiitoon moom laay njëkk a def. Ma ne ko maa ngi lay yónnee localisation bi, yónnee ko localisation boobu maa ngi génn Thiès. Yónnee ko ko mu daal ni ma ah d'accord, ma dem ba egg Touba, sinap ko yónnee ko ni ko maa ngi nii Touba, xanaa kon léegi affaire yi leer na.
Waaw.
Mu ni ma léegi.
Te sinap nga yónnee?
Sinap jeudi de. Jeudi. Samedi ñu ni ma samedi na nga ñëw. Samedi ma ni samedi 14 heures. Ma ni ko samedi maa ngi nii ci àll bi ku baax. Foo ne ci àll bi? Man ko génn naa Dakar kay, man kay xam naa lundi 10 heures doo ngay baax. Mais Alima, gendarme bu ma romb ci yoon bi jàpp naa ne ci complice bi nga bokk. Maa ngi arrière oto bi wàcce verre di xool ba xam yëg nga li xew wala yëgoo li xew.
Di xool kanam.
Waaw, di xool sa xar kanam yenn saa yi boo mënee jàllal ma ni kii kon yëgul li xew. Mais Alima, lundi ma départ.
Waaw.
Di te xoolal Alima, billaay homme de tenue ñoo mën a soppeeku.
Nga ne jëkkër bu ci gën alkaati gendarme.
Alima, jëkkër, xoolal jëkkër. Boo bëggee jëkkër confort.
Jëkkëru oustaz nag.
Jëkkëru bien non, ay jëkkëru oustaz yi sax wóorul, duñ toog dañuy gàmmu ji, mais jëkkëru gendarme Alima xuloo leen rek mu sol tëneem.
Kii du yow.
Alima siiraas dàllam yi, wàcce mbaxane mi.
Xàmmeetu ma.
Beere bi.
Xoolal teg tampon yi ni la maa ngi dem. Oh, jigéen ñi.
Te sa kër day am sécurité.
Jigéen ñi wut leen jëkkëru gendarme, sàcc moom fu ne mën na faa dugg ba mu des kër gendarme.
Jëkkëru gendarme moo gën jëkkëru oustaz.
Wutal jëkkëru oustaz Alima du toog. Wut leen jëkkëru gendarme, jaamu ci Yàlla, ay wàlluyu leen.
Gendarme ay wëlu yu la.
Ah Alima, gendarme yi seen coow bariwul.
Xanaa wali yow tey la ñu ginnaaw bi nga demee bu wuyu.
Waaw.
Waa ji diiru convocation bi maa ngi wax ak moom njëkk ak teraanga.
Nan ko la.
Mu ngi kaf ak man, mu ngi ree ak man. Lundi ci suba may xool ba xam waa ji fi mu taxawoon fa la taxaw ba tey. Ma message ko. Ni ko xaw ma brigade de recherche bu Faidherbe ba fu mu ne.
Waaw.
Yónnee ma localisation bi.
Waaw.
Bi mu ne ma laajteel rek laa ni sa waay commencé soppeeku. Laajteel la ma wax, laajteel.
Message bi gàtt na de.
Ma ne ah laajteel.
Te yaa ngi doon wax ak moom normal.
Normal, ñuy kaf di ree.
Nit ñaa ngi dee.
Xola, muy kaf di ree ak man, mais gendarme, Alima, gendarme day soppeeku de. Waa ji xola, lundi 10 heures ma convoqué. Lundi 8 heures sama kër départ naa. Di daw nànk-nànk, message ko ni ko comme xaw ma fa, yónnee ma convocation bi, mu ne ma noo laajteel. Localisation bi, mu ne ma laajteel. Ma ne laajteel.
Ñi ngi ni.
Sa gaa ñaa ngi.
Eh bu ay Alima, nitu àjjana yaa ngi nii.
Wàllu yu yaa ngi.
Gis nga seen alifas bu weex bii.
Wàllu yu lañ.
Lii nii buñ ko solee rek ma kontaan. Alima, lii la ñuy sol wër la.
Nga ne ñii ay lan lañ, wàllu yu?
Ñii. Alima, ñii ku ci am jëkkër dawal ba sant.
Jëkkëru gendarme moo gën jëkkëru oustaz.
Alima, jëkkëru gendarme ak gën jëkkëru oustaz fop. Ñii duñu werante, ñii seen kàddu du jëm kaw. Alima, ñii lewet nan. Alima, alhamdulilah, wut leen jëkkëru gendarme. Bira.
Ba pare nit ñi dañ laa yàkkamti woon. Ku nekk yaa ngi naan ma Alima lii dañ koy enregistré, oustaz faa mu dem vaar ndax dañuy indi image yu njëkk yi.
Alima.
Oustaz, li nga waxoon ak li nga
Alima, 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 Bira la tudd waa ji.
Bi nga demee dafa soppeeku.
Non, li ma gën a neex mooy ba bi may arrière sama oto. Dañ lay puusal oto yi. Ma arrière oto bi nànk dugg.
Naan la.
Mais Alima, boo xasee ba dugg biir garde de recherche bu Faidherbe, koo ci nuyu, xoolal, da koy dagg. Salaamaaleykum, oui, bonjour. Ma ni bonjour.
Dañu changé seen caractère.
Ñoom ñëpp changé.
Mais
ba pare Alima, li gis nga brigade de recherche ni ñu def baaxul de. Dañ lay bàyyi salle d'attente, kenn du la lijjanti. Ñu bàyyi la ngay jaabante, doo xam foo ne. Alima, ma jékk ba caag ma message waa ji. Ni ko dimbali ma, ma xam fu ma féete, sama tension baa ngi wàcc. Dimbali ma ngir Yàlla nga wax ma lu leer. Mu daal di ma non, mu ne ma non, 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 gars yi chef la ñuy xaar mu wàcc. Alima.
Waa ji mel ne xamatul.
Waa ji, ma ne ko ndax mën naa génn jënd café? Mun ma yoon baa ngi noonu, damaa doon génn daw. Man moom naa daw ak sama oto ba essence bi fu mu yem ma yem.
Te clim bi sedd na te ñamoo leen.
Clim bi sedd na, sama mbagg bi day metti bu clim bi sedd. Ñeme maa wax wàññi leen clim bi. Maa ngi ci photo bi toog. Alima, ñu mel ni ku weer gejj, ku romb nuyu ma. Ñoom ñëpp nag bu la rombee xoolal: "Oustaz, ça va?" Ma ne Waaw, "Oustaz, ça va?"
Ak caractère.
Ni "Ça va bien." Te ñoom, Alima.
Yow yaa naan lan?
Damay ne "Ça va bien, ça va." Xoolal, xóot yokk waxtaan bi, na ngeen def ça va, ziar na ngeen def bi, duñ la sax lijjanti.
Maanaam na nga def gi dina fekk ñu dem.
Day xoolal, dem nan ba pare ku ne.
Mais yow ñoom lu ñu caractère caractère, yow yaa ngi ree yow.
Waaw, man maa ngi ree, mais kàccet kàccetu buntu yi la sama mémoire bi attanatul woon. Xoolal, te bu ñuy rombante dañuy mel ni ñuy séddale miraas. Nii lañ lay def, xoolal, vif vif, yow ngay def nii rek, oh oh. Mais bu nee la "Oustaz, pardon, kaay", sama tànk yi daa lox ci saa si, damaa tërëf. Man musuma wuy ji yoon. Les gendarmerie ay nitu Yàlla lan de, ku yabuwut ci jëkkër, Alima.
Nitu Yàlla.
Waaw.
Mais yow nga ni jëkkëru gendarme moo gën jëkkëru oustaz.
Foofu Alima, jëkkëru gendarme du la wax lu la naqari.
Ah.
Fu ñu liggéeyee wàcc ñibbisi nañ. Alima, jëkkëru gendarme du fi ne di la sonal ay nettoyage moom. Bari Ay wàllu yu lañ, seen yére bii la ñuy sol suba ba ngoon, guddi ñu sol seen jàllaa bi.
Ay wàllu yu lañ.
Daf mel ni cin li baax na nag.
Déggoo ma.
Cin li baax na nag. Oustaz soppeeku ko cin li baax.
Alima, Alima, jëkkëru homme de tenue lu ko waay jëndee ci àdduna jar na ko.
Li ma leer mooy TikTok bi dinañ la yóbbu vaar.
Non, déggoo ma de, jëkkëru gendarme. Alima, jëkkëru oustaz garam mbubb yi.
Waaw.
Tarbiyu bi ngay laaj yow sa jëkkër Yéenay bokk armoire bi, mais gendarme homme ti tëneem bii la am ak ñaari jàllaa bi.
Da lay sonal.
Moom fu wàccee sol na jàllaa bi.
Am na kooni fi woon, am na ñooni fi woon, noonu nañu ragalee seen soxna yi.
Ndaye boo dama la doon tooñ de, dama doon nattu wilaaye gi, waaye mat na sëkk. Gis nga bu nee la kaay ba nga dugg. Alima, ñii waa ko.
Wilaaye gi nga doon natt.
Wilaaye gi laa, waaye mat na sëkk, homme de tenue.
Am na sax koo ni ma benn xaw ma defarkatu daal la, xaw ma benn animateur sama gars yi. Gan yi doon nga ko jubóole ak soxna si, waaye dégg dañu ragal seen soxna.
La illa, homme de tenue daa ragal kenn ci àdduna, homme de tenue surtout gendarme. Gendarme comme ragal da kaa neex. Xoolal, am na Alima, gendarme yi egg nañ ci Yàlla foo xam ne lu ñu ñaan mu nangu.
Mais gendarme moom ay wàll yu lañ moom.
Alima, gis nga am nañ benn garaat bu bula bu ñuy takk, xut bu la daa mu ngoog. Alima, gis nga lii ah.
Grade xut bu la.
Seen insigne bi. Alima, jigéen ñi, yéen ñi fi des te amagoo leen borom kër mbaa ngeen di wujje, fexe leen wut jëkkëri gendarme. Seen kàddu néew na, seen jëf bari, am na nu yërmande te baax nanu.
Gisuma brigade waaye brigade yaa ngi neex.
Non, mooy no xoolal.
Mi ngi neex.
Am nan fayda te nobun ku dul seen jabar.
Dëgg la de.
Ku leen doxaat ñu bañ. Ñoom Seen jee
Seen jabar rek lañ. Egg na ci Yàlla foo xam ne
lu mu ñaan Yàlla nangu. Alima, gis nga bu nee la dugal ba nga dugg, ñu soxla la nga toog, xola, dañ lay séq, dañuy mel ni ku lay omelette. Ñi sol tëni ñooy toog ne, ñi civil toog nii. Alima, ñun dellu ak bo laa ilaa. Alima, gendarme bu mer, ñoom ñëppay fas kanam yi, xool ne ah, sama gaañaa ngi.
Sama gaañaa ngi.
Alima, ñii am cër ci Yàlla.
Waa eh li neex.
Alima, ñii ñoo am wilaaya.
Mais Oustaz, li neex mooy Oustaz nekk na seen communicateur ne de ah, sama gaañaa ngi.
Dimbali leen ma ngir Yàlla, koor gi seen soxna yi woo ma, ma conférence leen. Alima, ñu am leer a ngi nii.
Ñii ñu am leer.
Ñii Ay nitu Yàllaa ngi nii ñu dëddu.
Kaay ma wax la nag.
Ma ne la.
Non, foofu da nga fiy taxaw tuuti.
Ñu dëddu àdduna ngi.
Waaw. Mais taxaw tuuti Oustaz. Man xam naa li ngay conférence. Buñ la fayee lu jaarul bul ko jël.
Non, mukk ci àdduna. Ñii du ma leen may dara.
Non, nañ la
Ñii jarul nga jarul ñu lay fayee ko.
Ñii buñ ma xoola bu leen ma fay, yéen jox leen ma jour ni ngeen ma bindalee woon convocation. Koor gi bindal leen ma convocation rek, xool Samba Diéry Diallo, yéenay xool fu ngeen ma woo. 10 heures ma conférence ak seeni soxna.
Sa conférence waaw, buñ la fayee.
Mais jabaru gendarme yi am nañ association.
Waaw, mais nañ ma jox ma conférence ko Alima.
Maa ngi ci nuyu madame Bokande bu baax.
Mus naa leen conférence al. Ca Ndakaaru, ma xamatul fan la, mais conférence al naa leen, maa leen njëkk a conférence al. Conférence bu rëy. Conférence al naa waa cercle mess des officiers.
Waaw.
Man conférence al naa leen plus de trois fois, quatre fois.
Mais jabar alkaati yi moom, bu fekkente ni ñoom wax dëgg Yàlla ay wàllu yu lañ, kon seen i jabar ay wàllu yu lañ.
Non, ñoom Alima.
Kon seen jabar yee gën jabaru ñeneen ñi.
Alima, jabaru gendarme, Jabaru gendarme, Alima, jabaru gendarme du xeesal, jabaru gendarme du meesu.
Jabaru oustaz yi nag.
Alima, jabaru gendarme respecté na jaamu Yàlla.
Yéeg yi
Alima, seetlul.
Donc jabaru gendarme moo gën jabaru oustaz.
Non, foofu dañ koy lisi xaar. Non, ah Alima, ñu ngi nii, ñu jigéen ñaa ngi nii. Alima, ñu ngi nii ñii. Alima, ñi am cër.
Te bu leen gisee ni muy yuuxoo.
Alima, gendarme yi am cër. Alima, gendarme yi bu ñu la wooyee ba nga toog, ñu séq la, ñu sol tenue toog, ñu solul tenue toog. Ñu sol tenue du ñu ñàngal ñoom sës nañ moom parce que sol nañ tenue, mais ñu solul tenue, Alima, ñooy wattu ndel yu toll ni Yàlla jàkkaarloog yow arñe ba xola gàttal seen kàddu yi nag. Ça va, salaamaaleykum.
Comme ça.
Waaw, ma daal di toog nii, ndeysaan, toog.
Ndeysaan.
Bon, Oustaz, sa vidéo bi viral na, li nga wax ci gendarme yi déglu nañ ko, yaa ko wax. Ma leen ah, yéen kay gis ngeen vidéo bi, xam ngeen ne maa ko waaye dama ci am kersa nag. Du ma leen bàyyi ñu wax ñaari yoon, man maay wax ñaari yoon. Alima, looloo neex.
Question bi man maa ko wax.
Ah, maa man leen wallaay vidéo bi dama ci am kersa ndax man foire bii laa génne doon foog ñoom. Foo bi bu ma leeroon ne dina ëppee fii du fees. Ñun ma xam nga bi ma waaji ne te lii du problème bu ndaw, dëli la. Sama fit gi dafa ni parce que dëli la boobu rek maa ngi xalaat ni 100 mètres laay añi jee tey, te man mënumaa tëdd tëddu xat-xat loo, damaa njool, damaa njool, mënumaa sama tëdd, mënuma tëdd tëdd xat sama néeg. Alima, damaa tàmm kilim, sama oto sax kilim ci ne. Imagine ñu lay dugal fooy taal ventilo wala ëpp. Mais bi ma chef bu mag bi ne lii grand délit la.
Grand délit.
Waaw, Alima, man ko ndey të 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 may na ay waay sama oto bi bu ñu ma gars yi ne kaay dem 100 mètres, xam nga policier bu la yóbbu 100 mètres wala gendarme amul protocole, seen oto yaa ngi taxaw, yoon bi jege na 100 mètres.
Pour nga leen di taxaw.
Waaw, ma ni ay waay man leen Man leen dëgg la de.
Kan laay woo mu jël si oto.
Ñu ne ma léegi lii, mais benn chef bi mu ne duñ la ci tëj, duñ la ci indil problème bi, keneen ki ne defal nànk rek, kii laa jàkkaarloo ni ko waaw maa ngi lay déglu kay, parce que kee nangu ma koo déglu ndax li muy wax arrangé wu ma, parce que bu ma ko toppee mën ay waay bu ma ko toppee tey revue de presse man lay doon.
Ki ne defal ndànk.
Waaw.
Kooku da nga ko woon.
Kooku dama ko woon ginnaaw rek jàkkaarloo ki sol tëli bi.
Ki ni duñ la tëj.
Waaw, ni ko waaw, ni ko man kay maa ngi lay déglu, mais kële ak ki féete ni sow moom day fas kanam gi.
Kooku nag nga bëgg
Sow yow xamoon nga ni dinaa la yàq. Sow day fas.
Yaa ngi leen di yàq.
Yaa ngi yàqati.
Wax nga dëgg de, sow yow moom da ngaa tedd sow xola.
Sow ku tedd la.
Waaw, sow ak mais am naa fa xarit nag yée, am naa fa xarit.
Sow ku tedd la.
Bira moom, Bira Diop moom sama xarit la.
Dangaa njool moom munoo Chérif ak lay woon tëdd xat-xat.
Sow sama xarit la. Waaw, lii dama ko attan. Waaye imagine oustaz rek nga simmi grand boobu bi naan ko ay taxaw toogal fii waxtu Alima.
Sama yaay jënj ramasoon ci.
Ah waaye lii Ah non, ñii ñu ngi dajee ko.
ci Covid bi. Benn nawleem ñëw ne ko waa diw nag futti nañ la nag.
Yéen de xam naa li ngeen bëgg, li ngeen bëgg du ma ko def de.
Ñaari meeru géwél.
Ndax diw futti
Bala bilaay du ma ko def.
Benn meeru géwél bi ne ko diw nag futti nañ la.
Du ma ko def de, insha Allahu taala.
Di ko kii la futti gis na ay.
Alima, billaahi dama am tension. Alima, ñii buñ la woowee ba séq la. Ak koo mën a doon ci at sow.
Loo ci sow yow nga ni
Sow moom ku tedd la.
Sow moom surtout bi affaire yi jeexee ba jeex ba jeex. Ba ñu ma affaire yi jeex na, sow ni ma ne oustaz toogal xaar tuuti, ma ne waaye sow mii na ma bàyyi ma ñibbi.
Lu may xaar loolu.
Sow ni ma oustaz xaaratu, dañuy dellu sama bureau. Bi mu ne dañuy dellu sama bureau nag, comme ñoom dama leen gis ñoom. Bi ñu waxee li ñuy wax ba pare, man leen maa ngi jéggalu, amul benn problème, parce que man moom heureusement nit ñi ay lii dama ko attan. Alima, lii Yàlla na leen Yàlla génne ndeysaan waa 100 mètres, waa central, sama xarit yooyu.
Wallaay.
Ñu ngi waaj benn bi sax la 17 décembre bi. Waa camp pénal bi ci la ñuy tëj seen lamb ji ñoom, insha Allahu taala, seen bés boobu mooy camp pénal bu Liberté 6 bi.
Bu Liberté 6 bi.
Mais Alima, bi ñeema oustaz léegi da ngay def vidéo léegi wala da ngay bàyyi ba jeudi nga dem télé? Man leen ma defee vidéo léegi du ngeen ci jot.
Dëgg la.
Yéen kay lu leen neex ngeen bëgg fa li laayal xam doo sukkur may leen ma mën ak yéen ba jeudi.
Ñii moom ay wàll yu lu koy.
Mais xoolal ñi tey casque yi ñuy takk.
Te jëkkëru gendarme moo gën jëkkëru oustaz.
Loolu sax dinañ ko xoolaat, mais gendarme daal moo gën oustaz daal.
Da ngay xoolaat.
Waaw, mais non, gendarme ah.
Ñii di ay wàll yu.
Waaye wàllu yi lañ. Alima Alima, mbaxane yi ñuy sol tey, xoolal ñii duñ xool lu araam.
lu ñu ñaan Yàlla nangu.
Alima, ñu juba ñi duñ lekk lu lewul. Alima, gendarme Man est-ce que man mën naa def concours bi?